Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be.
Waaja ala kul fan.
Sang bi mu mel nii dañuy ñëw rek ci point bi nga xam dafa tombé muy anniversaire boo xam fàttaliku maanaam génn àddina ki nga xam ne muy Seyda Mariam Niass. Mu mel ni bañ la koy tàggee mu ngi fekk maag yow ñu dem bay bëgg a téye micro def interview. Sa kanam lañu la ko tàggee nga def ci sax benn annonce. Mu mel ni tamit mu tombé weer bi nga xam ne da nga koy jàpp muy le 26 décembre, di la jox rek ay kaddu yoo xam ne rek da nga koy fàttaliwaat léppam nekkoon nag alxuraan karim.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Fàttali nga ma loo xam ne fàtte woon naa ko, waaye sama xol kontaan na ci fàttali bi nga yàlla mën a va zakir. Jaame yàlla boobu ñuy tuddee soxna Mariam bintu Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, nga xam na mazhar bi jigéen la woon, waa maanaam yëpp góor la, jigéen gu mat góor a ngoog. Alquran day wax ne arjalu qawmuna ala nisa, góor ñi ñoo nekk ci kaw jigéen ñi, ñoo leen ëpp doole, waaye du jigéen ñëpp de. Yàlla day tamise. Am na góor yoo xam ne ay yambar lañ, am jigéen ñu la mën fuuf. Léegi nga gis góor goo xam ne góor la ci góor yu takk tubóoyam fekk jigéen la. Léeg-léeg nga jigéen guy takk sër tamit fekk góor la. Daa nettali benn xës rek bu yomb rek bu jege soxna Mariam mi ngi ko tuddee moom yaayu Insa, jigéen la woon, waaye xoolal ba yàlla di wal ci mu ruuxagul waaye wa nafax naa fii moom lañ koy góoral. Fan la jëm? Ca wala ga la jëm wala ca maram la jëm? Wa nafax naa fii min ruuhina. Léegi nag jànkatu arab yi ñëw leen, ndax ruuga la ñuy góoral wala fañ ko wala la ñuy góoral? Te loolu Alxuraan wax. Mariam moomu arab li mu xam ci làkk bu ne kaanat daf koy jigéenal, lu mu war a wax mi ne xaanitaati mu ne ko jigéen, ñoo xam ne ko yàlla moom jigéen la wax. Bu ne kaana daf koy góoral, lu wax mi ne xaanitiina mu góor nekk góor rek. Yàlla nag xotti baax fii li nga wax xar baax xotti baax. Yàlla indi Mariam ne ko kaanat ba mu nekk jigéen, ñu ne jigéen la, mu ne déedéet mi ne xaani tiina dal ko góoral. Kon yàlla dana jël sax jigéen moom itamit góoral ko. Am na juróomi jigéen yoo xam ne ay jigéen lañ ci masar waa ay góor lañ. Mooy suñu yaay ju mag ja, soxna yonent sa ju mag ja, yaay Xadijatu, jigéen la waaye jigéen gu doy waar. Buñ ca bëggee wax ci moom dana bari. Nga jógee foofu demal ci doom ju tedd ja, doom ju tedd ji nga xam ne moo la mën si na Aliin Fatou bi di yaa Rasulullah. Demal ca yaayu Isa, wax naa ko léegi, Mariam jigéen la de ci masar waaye maqaami góor la. Demal ca Asiyatu jabaru Firawna. Firawna bu góor itam kii muy góoram. Waaw, Firawna ma nga safara te kii ma nga àjjana, te jigéen muy dugg safara, góor muy dugg àjjana. Demal ca ndey Aysa. Juróomi jigéen yi yëpp yàlla daf leen góoral. Kon ñu ngi sant yàlla baax. Soxna su tedd soosu nag, jamono bii daaw nga ñëw fii di ma def interview lañ ma ko tàggee nag gën na jamono. Kon lu tombé day new tombé bu dëgg day nekk ay gaaf. Kon maa ngi yow ñu ngi bëgg a bennoo, maa ngi la bëgg a ragal kon. Ndax nag soxna su tedd su mel noonu gën a jamonoom ah tuutiwul de. Lépp lu nekk jamono rek mu ngi koy jooy. Son soosu asamaan nga koy jooy, suufa nga koy jooy, jaww jaa ko jooy, lépp nga koy jooy. Ngir ak mbaaxam, ngir ak sellam, ngir ak bëri xam-xamam, ngir nag doy na nag wax dëgg yàlla doona doy nag kuy bàyyam ñu ne Cheikh Islam nga xam ne mooy jëmee alxuraan. Wax ci alxuraan lu nekk ne karaamaam moom bàyyi mooy alxuraan ba mu daje borom subhaanahu wa taala. Mu jur doom jooju mu nekkoo xam ne jàngal na ay millions ngi nit dugal ci ñoom alxuraan karim. Ndeysaan Nee na moom ba muy ruum ngi fekk mu ngi ci yaramam bi rek muy mën a wax rek mu ngi jàngale alxuraan moom. Ba yàlla moom ko ci loolu muy ku tedd ku sell. Moo tax moom fañ def góor ñi la koy def, góor la ala kulli xaal. Heure bi daaw la génnoon jamono le 26 tolloog tey ñaata, tey mooy le 20, tey le 12, kon 4 jours moo des, te 4 jours muy bisu boppam. Boo jëlee bisu yàlla ba, jël bisu yonent Muhammad, bisu Cheikh Tidiane ak bisu baayam, muy 4 jours yi. 4 jours yi moo des sama diggante ak moom. Mu tombé muy tamit le 18, maa moom 2 jours. Kon son su tedd mu ngi noonu, ku baax, ku sell, ku bari xam-xam, koo xam ne at yëpp xam nañ ne nangu ne borom xam-xam la. Ak fu waay mën a bokk, d'accord nga ne kii moom borom xam-xam la, moom borom may la ci yàlla subhanahu wa taala, te doomu Cheikh Islam la. Kon wax ci Baye Niass lu ñaaw, dama doom ji la mooy duma, doom ji moo lay duma. Ñun doom la lay boole rek mu duma la. Mu man loo xam ne sa askan ba A ba Z amu ca kenn ku mën li man moom, te ko doomu Cheikh Ibrahim la woon radiyallahu anhu. Seen mi fett nga lu ma kontaanal, yàlla yàlla xaare ko aljana. Wax dëgg yàlla ñaan la rek, waaye moom mooy jëmmi aljana. Ndax yun sax waxoon na ci addis rek, xam nga nit ñi boo ne diw mu dugg na aljana rek ñu ne loo ci xam, xaw ma dara, waaye yàlla xamal na ma, yonent xamal na ma. Yun sax moo wax ne man qaala laa ilaaha illallah daxal janna, ku wax laa ilaaha da nga dugg aljana. Ah, wax na laa ilaaha illa moom. Yàlla wax na laa ilaaha illa daxal isna wa daxal isna amin iqab. Képp ko laa ilaaha dugg sama tata, ku dugg sama tata mucc nga. Kon moom mucc na. Loolu rek doy na exemple ci la wax maa yeneen yi nag, wax yeneen maqam yi sax yu gën a garaaw yi. Maa ngi leen nuyu di leen wasalaamaaleykum wa barakatuh.
Jërëjëf sang Barham Ndiaye, ñuy santaat bu baax a baax a baax, waaye itam xam naa di fa seen yëkkati li nga xam ne rek moo di kaddu gi, di ko sant bu baax. Waaye xam naa nag kaddu message lay nekk, ndax ni ma ko waxee gàmmu gi moom ni ñu koy waxee rek daanaka muy international ni ñu ko waxee.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be